Moom it kenn du moom, wax dëgg Yàlla.
Bàyyi woo ko benn yoon. En tout cas, Merry Bey ak Toch dañ ñoo fekk si, mën nañu bokkaale ci waxtaan bi. En attendant ngeen di ñu wax li xew biir internet. Xam naa ni coow li Amérique la ëppee ci Trump mi nekkaat président, ñu ngi koy féliciter. Et voilà, parler de ce genre de combat dafa am solo, parce que léegi on se rend compte que nit ñi am nañu liberté ak courage di wax seen cancer. Xeetu tawat la yoo xamante ni à l'époque nit ñi daaw ñu ko ñemee wax. Waaye ñun heureusement am nañu courage bu toor ni di ko waxtaanee ba nit ñi am liberté wu di ko waxtaanee. Tey da ngay gis ko am cancer, mën nañoo toog ni am naa cancer. Bu njëkkoon xeetu feebar yooyu dañ ko tuddee woon ay feebar bu mag bi, daal di stigmatiser la plupart de ñi nga xamante ne ñoo ko am. Mais jombul kenn, ça n'arrive pas qu'aux autres. Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye ñi ko am itam mën nañ cee wér, lu ci mel ni cancer du sein. Mammographie cher na, y a des associations comme bu Awa Liska itam mu ngi fi, ñun ñi ngi fi ba tey suñu combat la te dañu koy porter à tout moment. Mais en parler dafa baax parce que dafay permettre malade bi bu ko njaqaree wala bu ko dara dalee kenn bañ koo daw. Feebar la comme yeneen feebar yi.
Pape bi nga xamante ne moo nekk ci plateau bi ak la jolie dame, maa ngi lay fay bu baax. Tout le temps dama leen di retrouver les deux Pape comme ni ma leen di woowee.
Et tu sais qu'il s'appelle Pape Cheikh aussi.
Oui, bien sûr. Xanaa déggoo chaque fois.
Oui, Toch xamul loolu.
Fekkee.
Non, Toch man duma n'importe qui de. Pape Cheikh Diouf, Pape Cheikh Diallo.
Maa la ko wax.
Est-ce que xam
Diouf ak Diallo du ñu ay kal.
Lan?
Chaque fois soo leen fekkee ci plateau bi, je vous dis les deux Pape.
Waxuma sax waxu kal bi de, mais ñaari Pape Cheikh daa am ci réew mi.
Ñaari Pape Cheikh.
Déggoo ñaari Toch amul.
Amul.
Ñaari Aba amul.
Waaw.
Pape Cheikh, Pape Cheikh.
Ba pare
artiste animateur.
Et tàccu leen ñaari Pape Cheikh.
Non.
Xam nga tudd Pape Cheikh yombul.
Yombul en plus.
Déedéet, yombul, yombul. Ba pare sant Diouf.
Waaw,
Diouf. Diouf du sama bos.
Diouf moom sa intérêt. Fi mu ne yow sa intérêt nga, yow nitu intérêt nga. Yow nitu intérêt nga ndekete.
Mi ngi noonu Pape, mu gannaaw bi ma leen nuyoo nag, mu nekk aussi sujet boo xamante ne c'est un sujet bu mat a wax. Bu ñu mat a waxtaan.
Te nekkatul tabou, tout le monde en parle. Voilà.
Nekkatul tabou te lii dame bi wax aussi daf ma touché trop parce que man tamit au sein de ma famille laal nañu, donc j'ai vécu, comme on dit, en live en fait li feebar bi di def, autant sur le plan psychologique, autant sur le plan physique, et c'est très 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 dur. Am na ay matuwaay yoo xamante ne mi ngi fii, mais il faut aussi que ñu insister, man je le demande, sur la prise en charge psychiatrique, sur la prise en charge psychologique de la personne, parce que au-delà de la maladie, ça te détruit mentalement. Ak loo mënti am doole, dina la impacter. Donc ñu laaj aussi famille yi, ñu daal di taxaw, ñu daal di soutenir ñi nga xamante ne ñoom ñooy, parce que ñoom rek ñoom ñoo mën a may assez de force à la personne. Et di remercier aussi sorte d'initiative yi, ñoom LISCA, am na tamit association Kinsiba. De plus en plus association yaa ngi jóg, de plus en plus ñu ngi xeex affaire bi, di ci def ay gëstu, di ci def ay séminaire, di ci def ay, voilà, ay ndaje. Te aussi Pape, je trouve qu'on n'en parle pas beaucoup et on est au mois de novembre, mais on a le novembre bleu. C'est le cancer de la prostate des hommes. Parce qu'on parle beaucoup de cancer, bu ñu nee cancer rek sein la ñuy xalaat, femme, mais xoolal nu mu toppante octobre rose, novembre bleu.
Féppay cancer.
Voilà, mi ngi noonu, waaw.
Góor sax day am cancer du sein.
Gorge, lépp léppay cancer. Donc novembre, on est au mois de novembre. c'est aussi Le novembre bleu, on va en parler tout à l'heure.
Novembre bleu.
Donc il faut aussi que ñu jàppale aussi xale yu góor ñooñu, ñu jigéen ñun ñëpp ñu jóg mamando la ñu wax la mankondo manko.
Boo ko xamul bu ko wax.
Manko.
Bàyyi leen di wax di laajte.
Di manko.
Bàyyi leen di wax naan nuñ koy waxee te ci wolof. Waaw, boo ko xamul di laajte, loo koy waxee?
Bu bëree nationalité.
Ah non, sénégalais dafa ñeme. Nan lañ koy waxeeti sax?
Damaa bëri
Ah non, arrêtez-moi, arrêtez-moi ça, arrêtez-moi ces histoires là.
nationalité moo
Loo xamul luñ koy waxee bu ci dugg.
Bàyyi ma passe la parole à toi.
Voilà, moo gën a rafet.
Mu wax.
Waaw, dañ leen di nuyu bu baax a baax rek, di leen jaajëfal les deux Pape Cheikh au carré.
Merci.
Di kontaan bu baax a baax, di nuyu grand Pape Diouf bu baax a baax. Di ko wax ni nag fan yi am na lu xew, parce que léegi-léegi maa ngi suivre ñu naan Wally Seck yow yaa nekkoon idolam, mais pas mal de jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci art bi instant bi, ku ci mel ni El Hadj Keita, fan yi am na sa son bu mu reprendre di ko wayantu nii, mais tey fan yi mooy def buzz yi li nga xamante ne mooy TikTok bi. Fan yi yëpp xale yi moom lañuy jëlaat di ko TikTok, buñ ko mënee xool ñu xoolaat ko.
Ki kan la?
Am bi de Sidi Njaay di ma jaara Joob bi di loxo Njaay ngoone Isa Joor ma koddu ma koddu antandam bu mi ngiraamaaw.
Bur Kajoor ak Bawol coppati sambay naar suwaare samba naar fara misel sambay naar ñetti doomu penda naar ye wuy lee lee waaw.
Bul mbaar. Bul mbaar.
Eh waay ndaw.
Leen wax ni
Mais sëñ Mbacke, mais Toch yóbbu ko ci Cheikh Amar.
Yàlla waaw.
Ah
Kii yóbbu ko ci Cheikh Amar.
Mais bu mu dugg studio.
Cheikh Amar.
Bu mu def ni Mbathio Ndiaye.
Cheikh Amar jar na dugg studio
Bu mu dugg studio.
Jar na dugg studio de. Mu nekk ci TikTok bi, TikTok Pape Cheikh Diouf.
Ndeysaan.
Mu ngi ci 600 000 abonnés. Instagram moom aussi mu ngi ci 200 000 abonnés.
Macha Allah.
Ñaar yëpp c'est certifié.
Macha Allah.
Di ko félicité bu baax a baax moom Pape Diouf,
Moom Pape Diouf, waaw.
Macha Allah.
fan yi mu ngi def buzz bu baax a baax a baax ci internet.
Merci beaucoup.
Di ko jaajëfal, di kontaan bu baax a baax.
Jaajëf Toch.
Et puis il y a pas que Pape Diouf, am na yeneen yu xew biir internet.
Waaw.
Bien sûr, am na yeneen yu xew biir internet, boole na bokk na si li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle, Donald Trump qui est devenu pour la deuxième fois président.
Te Trump Trump dafa arrogant.
Non, Trump instant
Trump buy dox léegi day bonde.
Waaw.
Trump am na ñu ko tuddee yonent.
Mi ngi ci defante bu nekk.
Gis naa ay Américains yoo xamante ni nee nañu Trump mooy mujahidin.
Ah, mi ngi ci
Am ñu dem ba
Mais Trump dafa mel ni ay tànkam dafa dëng.
Am ñu dem ba di ko woyal Talla Harbat.
Am na ñu koy woyal Taalal Badru foofu ca Washington.
Voilà, muy dox sax ci monde.
Instant bi c'est un fait historique, il a été élu deux fois, 45e et 47e.
Deux Ah ouais.
Ba pare dafa nekk nit koo xamante ne moom dafa mën a defante, mën a tontonte. Mi ngi ci tontonte ak sa ni ñu ko kii di Lance di dàggasante yu grave.
Dàggasante. Sànnante xeer.
Donc yooyu yëpp bokk na ci internet.
Dafa buggaane.
Waaw, ah, day jooy te Trump day bëgg di dem Bakel.
Dafa buggaane.
Day bëgg di dem Bakel.
Moom coppatam ànd toog yóbbu.
Yéyé Pape, xam ñu commencé suñu émission.
Ah Mary, en anglais nan la ñuy waxee dites à votre supérieur que Trump sera à Bakel? Wax ma ko en anglais. Man dégg que Trump sera à Bakel.
Dites à votre supérieur Tell to your superior that Trump will be at Bakel.
Ah, yaa ko wax kon Bougane ñoo ko déggandoo. Mary ngi ci télé bi di la sànni ay xeer. Di la tëkkaleeg Bougane.
Yaa ngi gis nu may jaxasee.
Di la tëkkaleeg Ay ci kon moo ngi doonu Trump falu na.
Waaw.
Mais loolu est-ce que arrangé na nit ñu ñuul nekk foofu? Parce que instant débat bi foofu la nekk, gaa yi naan africains yi fa nekk ak booy doog a jaar Nicaragua, Trump loolu moo nekkoon campagne am, bu ma duggee dama leen tëbal, yéen ñëpp laay dàq.
En tout cas moom wax na ci déclaration lu leer, nee na il est pour l'immigration mais régulier et non clandestin.
Dégg nga.
Waaw, donc moom defe naa loolu tënk na waxam, te en plus du lu ñu miis la ci moom.
Waaw.
Ndax Trump moom defe naa ne moom nëbbul boppam kenn.
Mais est-ce que day sóob rek, est-ce que day xuppaate?
Déedéet, musul sóob.
Ay termes
Ba pare en plus de ça nee nañ Elon Musk bi nga xamante ne moom X moom moo nekk ci gannaawam.
Ah.
Donc voilà, loolu dafay daal di lancer rek li nga xamante ne moom moo di suñu émission bi lu xew ci biir internet. Defe naa jarul ñuy daal générique, mën nañu enchaîner rek balaa ñoo ñëw ci Trump, ndax affaire dañ ko daal di dëpp. Ñu daal di d'abord wax accident bi nga xamante ne moom moo am ci caravane Pastef. Mu nekk nag accident boo xamante ne nii lu metti la. Yow nuyoo nga baax.
Ah, nuyoo bi dama ko teg ci loxo ñaari pap yi rek. Ñoom laa jaaraale nuyuwaale Sénégal.
Waaw, baax na, Parce que nuyoo dafa baax.
Xanaa rek xanaa rek ma nuyu ña ma daan nuyu rek, di ko teg ci loxo ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw.
nuyoo
Plus particulièrement waa Camp Pénal. Sama jabar yi fa génn, di leen ñaanal Yàlla ñu génn ñoom ñëpp dellu seen famille. Bu ko defee mu mën a ànd ak ñoom dem lune de miel.
Di laaj ah lune de miel.
Loolu
Di laajaale retour sama caméraman rek ndax ñu mën a gis suñu retour. Donc accident caravane Pastef. Donc malheureusement mu daal di am un mort et des blessés. Xanaa rek ñu may leen vidéo bi. Ngeen seetaan ko, ñu ñëwaat.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax yéen waa Pastef Dendey. Waaw, tey dafa am lu metti lu dal caravane départementale bu Mbacké. Dañ doon war a ñëw commune Daaru Naim def benn soog bu metti. Oto bi nga xam ne mooy oto Madiaw di coordonnateur JPS bu Mbacké, département Mbacké, moo këpp. Oto baa nekk ne metti na trop trop. Ngeen ñaanal leen ñoom ñëpp ñu jug ci jàmm. Njortu nañ ne am na benn mort, benn décès, am na 14 blessés. Waaw, yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane. Metti na trop, ngeen ñaanal leen bu baax a baax a baax.
Voilà, mu nekk accident boobu ba léegi ñu ngi ciy daal di waxtaan ci caravane Pastef bi, comme ni nga ko waxee, le mort et des blessés. Mu am tamit ñi nga xamante ne ñoo di ñoom Barthélemy, mooy ñeneen ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci campagne bi, donc les opposants. Quand même ils sont sortis def un tweet, te loolu dañ koy daal di saluer, Toch.
Waaw, loolu moom acte bu noble la, te yaakaar naa ni lépp Sénégal la, yaakaar naa muy opposant yeeg parti au pouvoir, lépp Sénégal la. Campagne moom wax dëgg fa yàlla, lu mel ni duñ ko ci ñaan yàlla. C'est vrai que nag peut-être mooy li gën wala lu waroon am la, ndogal la, dañuy daal di delluwaat rek teg ko ci loxo yàlla, ci nga xam ni ñi fi jógee yàlla na leen yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ci gaañu nag, yàlla nañu wér balaa élection ñu mën a tal seeni carte ak dem voté jeeg lépp. Yàlla mën na ko te dina ko def. Yii moom yàlla na fi gëj quoi.
Amin, yàlla na fi gëj. Donc di ŋaññaat rek encore ak di dénoncer li nga xamante ne moom moo di violence électorale yi, di wax rek s'il vous plaît, nañu def luñu suñu campagne ci jàmm. Su ko defee jour J, ku ci nekk jël sa carte daal di dem voté ji. Su ko defee ñu daal di jàll ci leneen nag, parce que instant bi jot nañu defar Sénégal.
Waaw, dañ ko war a defar.
Voilà, instant bi daal vraiment liy jàll jàll na, liy xew xew na.
Waaw.
On peut pas revenir en arrière.
Ñi falu falu nañ, ñëpp ñi ñëpp yéeg nañ, ñi war a yéeg yéeg nañ.
Waaw.
Ñi war a wàcc wàcc nañ. Ku nekk jox nañ la sa poste.
Yaa ngi sànnee ci track.
Fi mu toll nii Dañuy samp daa li nga xam moo di député yi. rek ñu daal di leen ñaan nag assemblée bi bu mel ni yeneen assemblée fi daan am.
Yàlla baax na.
Bëgguñu xuloo, xeex, sànnante dàll bi, xaañante kaas AGT yi. xëppante ndox mu tàng mi Ah, mbéjante yi.
Eh, mais loolu dafa bokk ci assemblée. Non, loolu dafa bokk ci assemblée, même boo demee en Europe.
Ah, yow yaa cautionné loolu.
Mais dafa même boo demee Europe, foofu ay chaise la ñuy sànnante moom.
Mais ça veut pas dire que loolu dafa am rek dañ ko war a def. Ñun Sénégal dëkk nu xam-xam ne ñun dëkku teraanga la. Pourquoi pas assemblée mënuñoo xëy député yi di tëbbalante añ? Dëkkub teraanga la, ku nekk ñëw indaal sa boolu ceebu jën, daal di tibbal sa kii, sa opposant mënul ne.
Yàlla baax na.
Koura Macky ñëw daal di tibb boolu ceebu jënam.
Koura Macky.
Ah, Cheikh Bara Mbacké dolli jóge fee. Indi boolu yaasam.
Waa, ma ne.
Ñu ne ñoo ko tibbal opposant Ousmane Sonko am lekkam.
Waa, d'accord.
Mu toog lekk ba suur, naan ba màndi, naan suñu ataaya, ñu daal di waxtaanee loi yi.
Keneen koo xamante ne moom mi ngi tibb di samp, moom moo di Abdoulaye Sylla. Donc moom gannaaw bi nit ñi di def aussi seen campagne, moom it mi ngi def campagne am, ndax daal dina rendre visite ñi nga xamante ne moom moo di yenn kilifa di.
Cheikh Modou Kara moo nekk noonu.
Voilà, donc sëñ Modou Kara moom moo nekk noonu, dem na ko seeti ji. Xanaa rek ñu may leen benn extrait, ngeen ñu seetaan ñëwaat.
Am na loo xamante ne lii, Amadou, xanaa xamoon ne lii daanaka ñi koy wut sëriñ si lañ koy jox.
Dëgg la Mbacke.
Dafa am lu tax ma jox.
Dëgg la.
Génn ko.
Bismillah.
Dugalaat, déedéet, génn ko rek, dugalaat. Waaw, dugalaat. Ñi koy jox.
Du ma politicien, man mosuma def politique. Homme d'affaires la, entreprise laa am, créer emploi laa xam, jox nit ñi liggéey ak xëy. Loolu laa mos di def fii ak bitim réew.
Voilà, moom looloo nekkoon kàddoom.
Ah, kon moom du politicien. Musul politique. Ah, emploi kii la mës di joxe.
Waaw.
Di ko ñaan ak lu mënti xew ci élection yi. Que mu falu, que mu ñàkk a falu. Fa mu nekkoon noonu, bu ko ci dara jële.
Mu continuer ci.
Na ci continuer.
D'accord.
Joxe ay emploi. Loolu noonu lu baax la ci société bi. Tout ou tard nit ñi ñu ngi xëpp seeni bët te ñu ngi gis.
C'était le message de Toch.
Bu dee yaa ngi koy def rek te yàlla rek tax. Nga falu ak nga ñàkk a falu, continuer di ko def, parce que ñun gëmmuñu, gumbawuñu, taxuñu, luwuñu. Bu dee yaa ngi koy continuer def, bis dina ñëw ñu jox la ndombal tànk ci réew Mi.
Yàlla baax na. Am na tamit Démb ñu ngi koy daal di waxtaane sax ak ki nga xamante ne moom moo di Ndiaye.
Yàlla mën na.
Campagne bi dafa waye.
Waaw.
Waaw. Ku ci nekk ngi waye.
Ay way la. Waaw, ku ne ay way lay gindi.
Ku ci nekk ngeen baal ma sëqat bi nag. Ba léegi maa ngi ci affaire.
Da ngaa tooy wala baal ma, tooy feebar la de.
Dafa am na ku réew Kii réew, gis ngeen réewande bi may wax chaque jour.
Li ngay dang-dang. Réew.
Lii moo tax fu ma génn ñu ne ma Toch da lay tooñ.
Waaw, mais saqat bi, ku dégg ni mu saqatee, rythme ba mu fa mu saqat. Ku dégg fa mu saqat xam ne kii dafa tooy.
Nañ teg woy bi, suñu ñëwee yow nga defal ma un petit, je dis bien petit, commentaire sur ça.
Waaw, Le temps que ma baxalal la ngeer. Acca, bisimilah.
Petit commentaire laa wax.
So léegi petit commentaire.
Waaw.
Sonko mi nekkatul kii joolaa.
Ah, lan la ko?
Sonko léegi moom ci biir ngéwal gi. Sonko ay ambiance lii.
Non, nit ñi ñoo ko doon woyal.
Mu seetaan ko mu nangu. Ah, Sonko léegi c'est la ngéwal. Ah, Sonko léegi c'est la ngéwal total. Lii la ambiance. Laal nga laalaake. Dégg nga Sonko.
Maa ngi doog comprendre lii bonde loo Sonko.
Ah.
Lii moo tax Ousmane Sonko di bonde. Musique bi dafa bonde waabul.
Duma ci waxaat.
Xoolal, xam naa mu ngi taxaw ci kaw seen bi nag naan laal nga laalaat.
Duma ci débat. Waaw, doy na nag.
Laal nga laalaate muy bonde naan nii nag.
Léegi nag kaay balaa ñoo dama bëgg rek ñu waxtaanee aussi wax novembre bleu, ñu ngi ko doon waxtaanee léegi.
Waay waay.
Comme on est au mois de novembre, les hommes qui ont plus de 45 ans yoo xamante ne dañu war a daal di dem dépister wu ji, ndax cancer de la prostate moom tamit mi ngi rey ay mag yu bëri.
Ok. Waaw.
Donc il faut que ñu wax ci parce que feebaru góor la. Donc il faut que aussi ñu wax ci.
Est-ce que xam musuma koo xam? Est-ce que xam musuma koo xam? Musuma woon xam ni comme lii am na cause bii nii novembre bleu wala affaire yooyu noonu.
Si, novembre bleu, si.
Léegi ñun suñu cancer lan lañ mën a def? Man chaque jour damay wax ci li nga xamante ni mooy prévenir mieux vaut guérir. Naka lañ mën a def pour que ñu bañ a yegg ci feebar yooyu? Parce que jigéen ñi am na nu ñuy def.
Waaw, dem di dépisté wu rek, xam nga cancer yi da ngay dépisté wu.
Waaw.
Donc dem di teel a dépisté wu, bul xaar yenn at yi et tout ça. Donc tout le temps day leen am habitude di saytu seen yaram, di dem di defi ji ay bilan, di dem di xooli ji.
Di saytu yaram bi. Bañ a
Donc loolu dafa baax, surtout si jamono ji ñu toll, ndax lu nekk la ñuy lekk, lu nekk moom mooy dugg ci suñu yaram bi.
wóoratul. Lu ne la ñuy naan, lu ne la ñuy noyyi.
Gannaaw loolu nag am na benn vidéo boo xamante ne nii benn internet moo ñu ko daal di yónnee, lu mu nekk loo xamante ne lu baax la pour suñu circulation bi. Ay buñ ko mënoon am, sama caméraman boo ma mënee tegal vidéo bi ñu xool.
Acca.
Voilà, lii dafa nekk loo xamante ne ni nit ñi ñu ngi koy tourné naan ay waay bu amoon ci dëkk Afrique yi wala lenn. Soo solul casque te nga nekk sur la moto, da lay photo mu ñëpp a gis la, ne la solal sa casque.
Photo la laal la ko écran géant. Mu mel ni bésu pénc rek bu la yàlla ne yaa def lii ngay jéem a weddi. Ñu daal laalal la ko ci écran plan bi. Ñëpp di xool. Écran géant ñëpp di xool.
Dugguma foofu de, man dugguma foofu, damaa duggul foofu rek.
Xam nga doomu aadama dafa gaaw a weddi. Da ngay xëy jàpp ko fii mu naan la takkoon naa casque nii nii. Ñii dañ la ko naan fang daañ ñi ngay xool mbooloom yëpp.
Ay
Xam nga nawle dafa foor. Say nawle taxaw nii ñëpp taxaw nii ñu daaj la ci écran bi naan la solal casque.
bésum penc, man yooyu duma ci wax Toch.
Xam nga ni loolu. Dee leen sol te vidéo bi li ma ci gën a marqué mooy ñëpp dañ leen daaj ci écran bi seen casque ngi seen wet ñu doo koo yëkkati sol ko. Ce qui veut dire que ñu ngi génnaale ak seeni casque ba pare casque du meuble.
Effectivement.
C'est pour vous protéger nekk leen ay nit. Bu leen ma énervé ñu continuer.
Kon ñu daal di dugg ci
Surtout borom booy cag-cag yi nga xam duñ sol casque ba pare ñame dugg ci ay ruqi camion.
yow de, loolu xam nga ci dara.
Ah man nitu cag-cag laa samay xarit lañ.
Léegi ñu daal di dem ci version bêta bi nga xamante ne WhatsApp à chaque fois chaque ah Pape Samba ngay wax.
Yàkkamti nga, yàkkamti nga mu jeex. Non, waxuma la Pape Samba laay waxal.
Donc WhatsApp mi nga xamante ne à chaque fois dafay daal di indi ay nouveauté loo xamante ne nii dinañu mën a servir. Donc version bêta bu muy préparer actuellement mooy que ne daf ñuy proposer une nouvelle fonctionnalité de recherche d'images inversée, te loolu da koy def pour xeex li nga xamante ne moom moo di désinformation.
Ok.
Donc léegi à partir de ce WhatsApp, par exemple image, xam nga image mën naa jël sa photo, ma yónnee ko Pape Cheikh, ma def ma tourner la def la emoji wala ma yónnee ko ko.
Waay waay. Ok.
Léegi mën naa à partir de WhatsApp ci version bêta bi daal di jël sa image bi, daal di ko yóbbu à travers Google Search pour xool ndax image bi réel la wala fausse information la.
Waay waay. Wala fu wala. Ok.
Voilà,
Mooy comme genre application la boo xamante ne da lay wan ni vidéo bi dëgg la wa si biir WhatsApp la nekk.
du application, ci biir WhatsApp la. Voilà, fonctionnalité bu bees la.
Mooy comme li kii comme li Poutine jàppee woon waa États-Unis, waa NASA. Bi muy génn vidéo bi ñu dox ci lune bi ndekete yow c'était faux. Poutine moom la leen laal ndànk rek aju.
En tout cas mi ngi noonu, loolu loolu benn fonctionnalité bu bees la pour xeex li nga xamante ne moom moo di désinformation ak fausse information.
Dëkk bi léegi ay fen du yàgg de. Désinformation.
Instagram tamit indi na leneen lu bees loo xamante ne xam nga d'habitude da ngay naan yónnee ma sa Insta wala sa kii.
Waaw waaw.
Léegi nag carte de profil la ñuy daal di def comme ni ñu koy gisee. Donc carte de profil la dafay feeñ ci sa Instagram, donc ça permet ngay xam yow kan ngay échanger.
Ok.
Parce que léeg-léeg di nga gis ay profil verrouillé et tout ça.
Ok.
Léegi yow boo cliquer ci carte bi, da lay won en fait yow carte bi à travers la vidéo, si notre réalisateur peut àndaale ak ñun.
Waaw waaw. Da ngay xam ni si mbir yaa ngi wax lu am solo. Parce que parfois ni ci Instagram bi ay xale message la nii.
Waaw, mi ngi nii. Donc voilà, gis nga ni par exemple dafay tourner carrément.
Waa ah nga dugg ci compte bi.
Yow su ko defee yow di nga ko mën a scanner.
Voilà, di nga mën a def ci suuf, di nga mën a changer couleur bi, di nga mën a renommer, di nga mën a def lépp li nga xamante ne bëgg nga ko. Mais en tout cas lii dafay def un résumé, dafa mel ni carte de visite en fait. Voilà, parce que léegi Instagram nit ñi dañ siy def par exemple CEO wala modèle wala manager.
Lii romb na am solo parce que léeg-léeg am ay boy yu baax yu la message ci Instagram bi, mais da ngay dugg di consulter seen compte, fekk ñu def Waaw, boy yu très bien yoo xamante da ngay dugg fekk ñu laal ko compte privé, doo mën a am accès ci compte bi, doo xam kiy wax ak yow.
Voilà. Boy yu baax. Ok, d'accord.
Te parfois day baax nga dugg yër photo yi, xam kiy wax ak yow kan la, nga tontu ko.
Yàlla baax na. Yàlla baax na, yàlla baax na. Gannaaw bu ñu demee Instagram, ñu jaaraale noonu rek rester aux États-Unis.
Waxtaan bi continuer.
Donc ñu ngi leen ko doon wax sànq, Trump il est élu 47e président des États-Unis pour la deuxième fois.
Ah, waay.
Donc écart bi ça se creuse. Moom xaarul sax ñu daal di def résultat finaux yi, moom dafa daal di def ay déclaration, daal di ne moom il est élu, les Américains l'ont élu.
Falu na.
Donc am na yu mu jot a lancé comme ni ñu ko waxee sànq à l'entame ci mbirum immigration beeg yeneen yi ni mel ak économie bi.
Waay.
Ce qu'on a remarqué nag par exemple mooy que ne depuis démb bizarrement am na ay actions en tout cas ci côté yenn jumtukaay numérique yu daal di yéeg.
Waay.
Am na sax ñu naan Elon Musk moo nekk ci gannaawam, nekkoon koo xamante ne da koy financer.
Ok.
Donc voilà, moom Trump il est élu le 47e président des États-Unis.
47e de la waaw, de la République des États-Unis, 45e et 47e.
Voilà, loolu laa naroon wax. Waaw, il a été d'abord président 45e et maintenant 47. Léegi nag ñoo ko tàmmal gars yi mercredi, il faut ñu defal leen challenge.
Ok, félicitations.
Xam nga indiloo naa la fay challenge Davido, kii bi plutôt Marxaba bi.
Waaw,
Xam nga Sénégal faw ñu def ko mbalax, version mbalax.
kon duñu wax ci Balthazar.
Balthazar bàyyi ñu bàyyi ba suba, temps bi amul.
Te nga génn ci Balthazar.
Te nga
Ci programme bi la bokk, ci conducteur bi la bokk.
Rejoindre nga démb, rejoindre nga Telegram, gis naa ko.
dañ kaa tëb. Waaw, il a
Ah, ay Pape Cheikh, démb li rejoindre Telegram sama àdduna.
Bàyyi man balaa kenn di rejoindre la rejoindre.
700 et quelques
Man ay waay,
Bugguma woon
contacts
man maa rus.
bokk ci convoi bi.
sama côté, 700 et quelques contacts sama côté, dama tiit.
Man maa ay kilifa laa wax, ay kilifa.
Man dimanche la rejoindre. Balaa kenn di rejoindre. Moo tax bi ma
Teel a dugg toog.
Pape Diouf va rejoindre,
gisee Toch a rejoint Telegram, damaa génn Telegram.
Da ngaa jooy. Man li maa gis
Pape Diouf va rejoindre,
Ah
mbiri wo
Non, Pape du rejoindre yooyu.
va rejoindre au Telegram.
non, rejoindre ma
Ah,
Pape ñun ñoo koy jox information yi.
yooyu, mais Baltasar tas na àdduna bi.
Pape ñun ñoo koy jox information yi.
mais non, suba dinañ si waxtaan, suba dinañ si ñëwaat parce que y a des derniers développements qui arrivent.
rythme ba muy daw.
Mais marhaba bi sénégalais def nañ seen mënin, def nañ ko version wolof ba ñu ngi koy challenge di ko fecc.
Mbalax.
Ñu commencé ak Bilu. Voilà, mi ngi noonu. Lii nag moo nekk challenge bi. De tu vas faire.
Waaye mënta ñàkk,
Yoo xam nga may pas TikTok.
Ah, yow tamit teg ko suba ñu teg ko waaye.
mënta ñàkk.
May pas TikTok damay def tey.
Incha allahu rabbi.
Ubbil Mbarka Njaay maa ngi ci.
Da ndax waa gis naa
Danga waa def, waa def nga ko.
Tëjal Mbarka Njaay ji maa ngi ci.
Suba dinaa ko indi.
Ale marxaba ji cigarette beeg la ñuy naan yëpp naa ko def tey.
Dinaa ko indi.
Je poste sur TikTok.
ndax yàlla sax nga may ñu jàmm ak tuuti ak bonde bi.
Su ko defee ñu indi ko.
Xale yi may seen parrain.
Xale yi nee nañ Pape Cheikh Diallo fatt nañu ak bonde bi, day dox sax di bonde chaque jour mu laal ko.
May seen nijaay. Benn xale nee na ma léegi nii mag bi booy booylu rek laa bañ. Ma ne ko kon di nga dee de.
Mais Pape, est-ce que xam nga ne Davido léegi mi ngi xaw a ngéwéle?
Waaw, ñu ngi def lu risqué nag,
Ku ci nekkul tooj.
Ah, Davido ngi ngéwéle de.
ñu ngi def
Xam nga bi ngewel manqué Sénégal maa ko fi indiwaat.
Waaw.
Maa ko dekkil.
waaw, dëgg la.
Waaw.
Na ngewel na lépp ngewele.
Mais instant bii de xoolal vidéo bi, nañ seetaan vidéo bi ñëwaat tàggatoo.
Ay ci xam naa liñ bëgg a wax Davido comprendre ko. Maanaam ñu ngi koy mbalaxal naan ko Davido ci loolu mooy wàccal géew, ñëwal géew. Waaw, dégg naa ñu naan ko David lu mu nar baatare. Oh, David xamul lu xew. Davido lan lañ koy waxee ci anglais? Dañuy laaj xaalis.
We asking some money.
We asking some money for the géwël mbaay to the Sénégal.
For some money.
Loolu lañ la bëgg a wax.
Waa jaareel noonu nga tàggatoo nag
Thank you.
Waa di tàggu ñëpp, di leen Waaw, di dàqu di tàggu ñëpp, di leen jox rendez-vous à demain.
balaa ñu ñuy dàq plateau bi, xam nga Pape.
Di wax ni Visca Barça et Visca Catalunya. Suñu équipe bi, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yaa ngi tooñati.
Di wax ni waxuñu ak benn équipe boo xamante ne ay Balthazar lañ, ay Balthazarien lañ. Ah, Real fan yi mu ngi. Pape, dama laa bëgg indi Barça. Dama bëgg nga bokk ci coow li, coowal football bi. Man xam naa ne amoo équipe, wallaay doo ko rëccu. Ñoom Aba ak ñoom DJ Boubs, ñëpp ñu ngi côté bee Real di ñu bëgg a rey ci internet bi. Dañoo wéet fan yi. Ñëwal may ñu doole, ñun waa Barça dañoo soxla doole.
Teg ma bàyyi ci li ma ne nii rek.
Te fan yi ñooy gagné.
Teg ma bàyyi ci pecc.
Te fan yi ñooy gagné. Pape, bu dóoree Real la nga génn daan leen laal benn vidéo.
Naa ci xalaat.
Ah.
Naa ci réfléchir.
Xoolal Couleur nomade blue bi, gis nga.
Naa ci réfléchir.
Nga couleur nomade blue.
Ba pare yow, dama la bëggoon taaj teesante, mais taaj, mais temps amul.
Baal ma àq, baal ma àq.
Dama la bëggoon taaj teesante.
Maa tooñ.
Pape Samba Thiam moo yàqamte émission bi jeex. Mais jot na vite. Abba a rejoint Telegram, loolu on a.
Way yaayoo.
Waneel.
Du dëgg.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Tegal ma ko ci écran bi, plein
Ay ay Waay, ay waay.
Ay waay, ku def lii. Ay waay.
Abba vient de rejoindre Telegram.
Mais est-ce que tu sais que Abba expliqué na kaaw Balthazar bi comme si.
Abba Abba vient de rejoindre Telegram.
Suba dinañ ko wane.
Pape Samba, est-ce que mën nga ñu ko tegal plein écran?
Ay waay, ay waay, ay Pape.
Mu ngoog.
Pape, sutura.
Kon ngeen xamee ko noonu. Abba No Stress vient de rejoindre Telegram.
Ay Pape, sutura.
Lan lay def Telegram? Xaw ma. Beneen problème bi, nañu déglu Toch.
Man du ma def, merci, man du ma defantu. Do te du ma Te du ma def di ko wax ci kaw Ay li Wally Seck di def noonu, ay jeune ne naa ko 7 millions, non non.
Pape Cheikh Diallo, lii war nga cee wax de. Mel ni ku gis te gisul.
Non non, Nomade Blue la.
Kon yow Cristiano dafa génne ay lunettes.
Di du Cristiano Ronaldo, Nomade Blue la. Yéen lu tax xàmmee wala marque?
Mais may ñu côté bi, may ñu axe bi.
Nomade.
Tonton Vieux, may ñu axe bi.
Yaa ngi nii. Maa ngi Weeru 100 yi, foo ko jëndee?
Maa ngi nii.
Nomade Blue la, 12 millions laa ko jëndee, Pape.
Foo ko jëndee, ci kan?
Xoolal, pourtant kon yow sa staff bi ñu ngi lay nax. Ñoom laa dóor 12 millions ci suuf, ñu jox ma ay verre Nomade Blue. Baal ma àq bu dee daf laa tooñ.
Baal naa la.
Maa ngi jéggalu.
Suba yaay régler problème Merci Toch.
Weeru 100 yi la.
Merry Bey, ñu ngi lay gërëm.
Merci, merci Pape Cheikh, merci Toch et merci aussi aux invités. Di leen jox rendez-vous demain inchallah ci beneen émission lu xew ci biir internet bi. Di remercier Yacine pour le make-up ak Sofa tout pour la robe. Merci, à demain.
La robe. On vous retrouve donc demain, yow ak Toch. On va enchaîner 14h34 puisque ci kanam tuuti coach Mami.